Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu télévision As-Samadiyya TV, seen mbokk El Hadj Malick Guèye ñëwaat ak yéen ci rubrique bi nga xamante moom lañ leen far di defal ci jamono ju nekk. Ci gàncax gu tooy gi ñu fas yéene ñëw ak yéen tey nag ci fruit bi nga xamante moom la ñuy wax pomme. Mbokk yi, pomme mu di lu ama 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 am solo, kon waxtaane ko dina am solo ci ki nga xamante bi moo koy déglu, dina tax mu mën koo jariñoo, te jariñoo gi dina tax mu baax ci moom. Ndax pomme day meññet goo xamante ni bii doo gis médecin di ko aaye kenn, moo xam ki tawat ak ki tawat ñoo ci yem, ñëpp ko war a jëfandikoo. Kon nag garab gi dina toll ci 4 mètres ba jàpp 10 mètres ci guddaay. Booy xool nag tóortóoram day weex wala mu jàpp jaune tuuti, waaw, weex nekk ci diggante weex jàpp jaune, noonu lay tóortóoram di mel. Kon guddaayam daal tàmbalee 4 mètres ba jàpp 10 mètres, néew na mu romb ko, ngir ñi nga xamante ni xamuñu garab gi. Pomme nag lu bari xeet la, waaw, lu bari xeet la, yaatu lool, ay xeet yu wuute ay melo moom pomme. Waaye fii ci Sénégal nag buñ ko tuddee moom verte ak xonq lañ ci xam, waaye nag romb na verte ak xonq. Kon bari na ay vitamine lool, vitamine K am na, potassium am na, phosphore am na, sodium, calcium, fibre, zinc, yooyu yëpp mi ngi ci biir pomme. Muy fruit bu am solo ci nit nag, muy garab goo xamante bi nag sunu borom defut ci moom muy rat. Rat nag moom mooy loo xamante bi day meññ ci saison bi, beneen saison bi lay meññaat. Nga xam ni loolu la ñuy wax garab yi nga xamante bi par saison la, waaye pomme foo ko fekk mi ngi tóortóor ak amuy doom. Kon loolu rek misaal la ci kimtaan gi Yàlla def ci moom. Mbokk yi, ki bëgg a wàññiku, ki bëgg a wàññiku, ki nga xamante bi yaram wi dafa bari, mën nay jëfandikoo pomme. Pomme day wàññi nit, day dégraisser. Ak ki nga xamante bi dafa am jabet mën nay jëfandikoo li nga xam ne mooy pomme, waaye pomme bu verte bi. Ki wàññiku, bëgg a wàññiku, mën nay jëfandikoo pomme bu verte bi. Ki jabet mën nay jëfandikoo tamit pomme bu verte bi, moo gën ci moom. Pomme nag suukaram bariwul, ndax 35% la, maanaam suukaram jéggiwul dayoo. Moom pomme day seeyal suukar su bon bi nekk ci yaram. Kon gis nga ko, pomme day seeyal suukar bu bon bi nekk ci yaram, bàyyi fu bu baax bi. Borom xam-xam yi wax nañ ne kuy lekk benn pomme par jour, docteur du am ci yow yoon. Kon gis nga pomme ndeke lu doy waar la. Kon ñi koy gis di ko romb nañuy bàyyi xel pomme riche gi mu riche. Moom pomme nag dana génne graisse ci yaram, kon day dégraisser nit ki. Bu fekkee ne yaram wi dafa dem ba jéggi dayoo, mën nay jëfandikoo pomme deux fois par jour, waaye bu verte bi. Ki am insomnie na koy lekk benn door a tëdd, dina tax ay nelaw yomb ci moom, day tax mu nelaw. Moom nag baax na ci lool ci xol, moom pomme baax na lool ci xol, da koy protéger. Waaye ni mu baaxee ci xol tamit noonu la baaxee ci deret, ni mu baaxee ci xol noonu la baaxee ci deret. Waaye dina tax nag lu mu lekk mu rees. Moom pomme, kiy jëfandikoo pomme dina tax lu mu lekk mu rees. Moom nag dalay tawat, dalay aar ci tawati cancer, ndax moom daa am antioxydant. Pomme day dëgëral yax, day dëgëral bëñ. Ni muy dëgëralee yax noonu lay dëgëralee bëñ. Kon pomme day dooleel soldaaru yaram, pomme da lay dimbale ci seere, pomme da lay aar ci naax. Boo ko dee jël ak dong du la yomb. Dong nag mooy kat-kat googu ngay gis mag ñi di koy far di def. Pomme day rafetal der. Kon di jëfandikoo pomme lu am solo la ci doomu aadama. Moo tax doo gis benn médecin di aaye nit pomme, moo xam ki diabète, moo xam ki tension, moo xam.
Kon pomme ngoogu, waaye diabète yi nag na ñuy tànn bi nga xamante bi moom moo verte, moo gën ci ñoom. Kon ki leen ko doon indil mooy seen mbokk Alaaji Malick Guèye. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa As-Samadiyya, maa ngi ziar ñëpp, di nuyu sëriñ Abdou Samad, di ko ñaanal suñu borom dolli ko tawfiix ba yéene yi nga xam ne yéene na ko mbindee fi suñu borom yëpp, suñu borom àggale ko te ñu ànd ko moom te Yàlla nangu ko. Di nuyu ñi ci groupe ak mboolem bànqaas yi nga xam ne ñoo ci aju ñoom ñëpp. Sunu waxtaanu tey nag ñu ngi ko jëmale ci wàllu laurier, garab boobu ñuy wax laurier. Laurier xëy na garab gi moom bëriwu fii, waaye na xob yi moom du fi ñëw ndax dañ koy importer lu bari di ko fi indi. Xëy na bu dee wàllu boo demee Tugal ñoom bari na fa lool, xam nañ ko fa lu baree bari. Fii itam bari na fi lool bu dul gàjj gi it, waaye xob yi moom dana fi yegsi. Marché bi bari na, daanaka bitig yi foo dugg boo ne laurier xam nañ ko. Suñ togg yi dañ ko ci def. Néew na nga tiim bool surtout bool ñi ñu añee nii nga te doo ko ci fekk. Togg yu bari ñuy togg dañ ko ci boole. Xëy na sax ñun ci wàllu góo saf-safal bi lañ koy defee, wante mu ngi njëriñ yoo xam ne jéggi na loolu. Am na sax ñu koy tuddee waraxu Seydina Moussa, nee na garabu Seydina Moussa alayhi salaam ñu koy tuddee. Am na it yu bari ci wàllum faj ci saayir si yaram yi ak yi nga xam ne ci biir mbir yi la, yooyu itam ñu bare bari dañ koy jëfandikoo ci moom. Muy loo xam ne lu yaatu la lool ci sunu jëfandikoo, ñu di ko boole togg yi, wante mu mën a fajit lool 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 te bëri njëriñ lool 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 ba jéggi dayoo ci anam yépp nag. Xëy na liñ ci waxtaan mu jëm ci wàllu faju ci wàllu yaram yi. Bokk na ci yiñ koy fajoo, surtout ñi nga xam ne tey dañu am jafe-jafe lekk mu rees, baax na ci ñoom. Gis nga laurier bi boo ko boolee yàpp bi di ko togg ni, xam na ñoo xam ne xëy na góob bi lañ soxla, waaye du loolu. Gis nga loolu day tax yàpp bi gaaw a ñor, te day taxit boo ko toggaal ñam boo ko lekk day gaaw a rees. Loolu da ci am. Loolu tax na même bu fekkee koo xam ne dafa am jafe-jafe lekk mu rees, mu am ci xob yooyu juróom wala juróom-ñaari xob, def ko ci litre ndox baxal ko, wala mu baxal ndox sotti ko ci, ub ko ci noonu bàyyi ko ci, bu lekkee rek mu xel ci kaas bu yem naan ci. Loolu su koy def Yàlla mën na koy dimbale ba jafe-jafe lekk mu rees yooyu nga xam ne tey da ko amoon, Yàlla mën na koy defal tawfeex. Ba ci ñi seen biir yi tàng ni, ñi am comme xeeti biir yooyu di tàng di lakk, lu mel ni gastrique yeeg yu mel noonu, baax na ci lool. Su fekkee léegi da ko am moom itam def ko noonu ma wax, jël ci li juróom-ñaari xob def ko ci litre ak genn wàll, baxal ko bàyyi ci xob yi noonu di ko naan par kaas, baax na ci trop. Su lekkee mu xeli ci kaas naan, baax na ci trop. Même ñi di seere wala ñuy am ngelaw, ngelawu biir yi, mooy ñi nga xam ne dañu am colopathie toujours, nga xam ne tey suñ lekkee léegi da du gaaw a rees, loolu itam xobi laurier yooyu baax na ci trop trop trop. Bu koy jëfandikoo baax na ci loolu. Ba ci sax ñi nga xam ne tey seen yaram day jël poids, te yooyu sax léeg-léeg mu dikkee noo xam ne du li muy lekk. Am na ñoo xam ne xëy na li ñuy lekk, waaye am na ñoo xam ne du li ñuy lekk, ndax ñi am stress nii wala ñi nga xam ne seen lekk du gaaw a rees, ñu ñëpp loolu da leen di dal. Su boobaa même bu ko boolee ci li muy jëfandikoo wala mu def ko noonu ma wax, def ko comme ataaya di ko naan sax, mën na ko def ni ataaya ñetti xob rek mu def ko ci baraadam baax, xel ci kaas naan, baax na trop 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 ci lu mel noonu. Bu dee ku yaramam sax noonu bëgg yaram wàññeeku, jinjar la koy booleet, comme daf koy mel ne ataaya, day am ñetti diir jinjar rek, wala bu dee mokk bi poudre bi jinjar mu cof ci genn wàllu kudd bu ndaw rek, léegi boole ko ñetti xob rek baxal ko léegi di ko naan. Su lekkee rek mu xeli ci kaas naan, baax na trop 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 ci wet googu, ndax da nga gis li mooy lekk di gaaw a rees trop. Te su boobaa léegi su fekkee yu mel noonu moo ko jàppoon ba yaramam di yokk, loolu mën na koy dimbale. Ba ci ñi nga xam ne tey seen xol xëy na dox bi mooy dox jaarul yoon, surtout lu mel ne ki ñi nga xam dañu am graisse wala cholestérol yu mel noonu, te loolu mooy ko waral, wala ba tension bi yéeg, ñi nga xam seen tension day yéeg, ñooñu itam ci ñoom la gën a baax. Mën nañ koy def comme ataaya noonu, wala ñoom ci juróom-ñaari xob def ko ci litre genn wàll baxal ko, suñ lekkee ñu xeli ci kaas naan. Lu ko gën moom gisuma ko. Bu fekkee tension bi dafa yéeg lool sax, wala lu mel ne sukar bu yéeg lool, Loolu 12 xob lay def, mu def ko ci 2 litres, baxal ko, teg ko noonu, def ko ndoxu naan. Du ko def mukk balaa une semaine dana gis lu tension bi yéeg yéeg yéeg, bu ko defee day wàcc. Da ko defee day def nag ay fan, 3 fan, dem def contrôle bi xool. Su fekkee wàcc na nag, mu bañ koo defati ndoxu naan. Su ko defee léegi def ko, su lekkee mu xeli ci kaas naan. Baax na trop. Wax nañ ne sax même su fekkee daf ko def ataay nii rek, bés mu ne mu jël ci benn kaas noonu naan ko, Yàlla mën na ko defal tawfeex ba jafe-jafe yooyu di laal wàllu xol, suñu borom mën na ko ci defal ndimbal ba loolu. Ba ci grippe bii ngay gis ak soj, ñi nga xam dañuy grippe wala ñuy soj wala jafe-jafe ci wàllu noy, lu mel ne asthme yi yu mel noonu, moom itam baax na ci trop. Gis nga même bu dee asthme bi nga xam ne dafa sonal nit lool lool ba jéggi dayo, na ko booleeg xobi xottu butéel yi moom ak xobi laurier yi. Su ko baxalee ba mu baax, mu suuru ci, su ko defee naan ci kaas. Lu ko mel ci asthme bi, même bu doon crise bu ko daan sax, bu ko defee suñu borom mën na koy defal tawfeex ba loolu da koy saafara. Ba ci bopp yi di métti te yii koy waral, surtout yu mel ne wàllu nerf sidit yi, ñi xam dafa jafe am wàllu nerf, ñi nga xam ne toujours lu mel noonu da leen dal. Suba su ko baxalee mu am xobi la juróom-ñaari xob, mu def ko ci litre ndox, baxal ko, da ciy suuru nii. Su paree léegi mu naan ci kaas. Surtout xeeti migraine yeeg yu mel noonu, baax na ci lool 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 lool. Bu dee ñàkk nelaw it, gis nga ko, ñi nga xam ne tey nelaw du leen yomb, duñu am stress bu dara su tëdd, ñoom itam dañu am jafe-jafe boobu, duñ mën a nelaw. Kooku nay def balaay tëdd rek mu def ci benn kaas rek naan ko, surtout mu suukaree ko lem. Bu fekkee amul jabet, amul yooyu, mën na balaay tëdd bu ngoonee rek, bu reer rek mu def ci benn kaas rek comme ataay rek, léegi suukaree ko lem comme ni mu koy safee rek, mu di ko naan balaay tëdd. Loolu moom ku ko def moom itam, su fekkee guddi gi nelaw yomb koon, Yàlla mën na koy defal tawfeex ba loolu day saafara. Ba ci soxna yi nga xam ne tey bu ñuy gis baax, gis baax bi day métti wala du jaar yoon, loolu itam moom xobi laurier yi baax na ci trop. Su boobaa moom itam noonu lay def, da koy am juróom-ñaari xob rek mu def ko ci litre ndox. Surtout ñi nga xam ne tey buñ koy gis sax day métti, ñoo xam ne xale jigéen ñi léegi wala ñuy ko jàmbat, bu ñu yeggee ci seen fan yi day métti trop. Waaye su boobaa ni ñuy def mooy suñ ko jubee moom mu wóor ko ne comme natt na siikalam ba xam ko, mu xam ne fu mu ne léegi 3 fan rek, su weesoo 3 fan rek léegi mën na koy gis. Kon suba léegi bu desee 3 fan nga xam ne da koy gis, kooku na ko baxal. Su ko defee léegi di ci naan par kaas. Suba mën na koy gis ba mu jàll sax te métit woowu mu doon yëg dootu ko yëg, wala nga xam ne li mu ko doon gis xëy na day dagg-daggee wala muy mét wala muy bëri, moom itam baax na lool. Ba tey ñi nga xam ne tey même soxna yi nga xam ne dañuy am doom, doom bi wàññeeku wala yu mel noonu, nga xam ne tey xëy na dana dikk te xëy na ni mu war a mel du ko mel, malformation yooyu moom itam baax na ci trop. Bu ko daf koy def traitement laata muy jël ëmb. Yooyu nga xam ne tey mooy def yu mel noonu yëpp, bu koy jëfandikoo, suñu borom mën na koy defal tawfeex bu baax a baax a baax. Ba ci sax ñii di bori, nga xam ne am bori da ko yeb, moom itam ba tey baax na ci moom trop. Su ko baxalee ba mu baax, mu tiim ko noonu du ci suuru, juróom-ñaari xob rek, baxal ko ci litre ndox, tiim ko suuru ci. Su noppee léegi mu xeli ci kaas naan. Bu ko saxoo rek suñu borom mën na koy defal tawfeex ba loolu da koy saafara. Ba ci xeeti góom yi nga xam ne daa naqaree wér itam, bu ko walee sunguf moom it baax na trop. Day comp ci sunguf si noonu rek léegi def ko ci góom bi, di ko suy ci góom bi noonu. Góom yu tooy yooyu moom itam bu koy def, Yàlla mën na koy defal tawfeex ba day gaaw wér, ndax su ko ci suy rek léegi tey tooy tooy yi nga xam ne léegi da ko doon def, suñu borom mën na koy defal tawfeex ba loolu day saafara. Ba tey ci wàllu bëñ yi itam, moom itam danañ koy jëfandikoo lu bari. Gis nga xob yi lay wal, dëbb ko sunguf, dëbb ko ba mu nekk sunguf, mu boole ko xorompole, wal ko, def ko sunguf, boole ko xorom bii, moom itam boole leen. Lu ko gën ci gémmiñ wala wàllu bëñ moom it gisuma ko. Suba su xëyee da ciy borosu rek, sunguf ne léegi mu borosu ci. Su koy jëfandikoo ñooñu di am góomi gémmiñ yeeg wala bëñ yooyu di bënn wala yu mel noonu, wala bëñ yooyu di métti, bu koy jëfandikoo ab diir rek dana gis suñu borom saafara loolu ba jafe-jafe yooyu nga xam ne léegi moo ci amoon, Yàlla mën na koy defal tawfeex ba loolu day deñ. Ba ci ñii seen bopp yi karaas it noonu, subaa xob yi da koy wal def ko poudre, su ko defee mélange ko ak carotte, suy tëdd léegi mu diw ko ci bopp, bu yeewoo mu raxas ba mu set, buy tëddaa léegi mu diw ci bopp bi, bu yeewoo raxas ba mu set. Su koy def jafe-jafe yooyu nga xam ne mooy am ci wàllu karaw yi, suñu borom da ko ci defal tawfeex ba loolu day saafara. Ba tey xanaa benn ci Giri giri yooyu, ñooñu nga xam ne daal dañuy dem ba mu yàgg ñu yëg ne daal fi ñu ne moom nangam nangam, da ngay su koy jàmbat naan man bu ma nekkee ci biti damay am jàmm, waaye su ma duggee ci kër gi nay am ci xob yooyu rek boole def ko cuuraay, léegoo-léeg mu taal ko ci néegam, essayé ko set. Loolu su koy def, loolu mu doon yëg noonu, su fekkee njaayeen njaayeen yooyu la, Yàlla mën na ko ci defal tawfeex ba loolu day saafara. Jërë ngeen jëf.